Des investigations criminelles a presque bouclé l'enquête sur le double meurtre survenu à Pikine Technopole. Sama classe gi déggut lu nasaraan si, mooy maanaam waa DIC bouclé nañu enquête bi, mooy li amoon ca Pikine ba ñu ubbi woon si enquête, enquête bi tëju na. Nee na à cet effet, le présumé meurtrier Mamadou Lamine Diawo, son oncle paternel Ousseynou Diawo, danseuse Nabou Leye et les autres suspects interpellés seront présentés ce mardi au procureur de la République de la grande instance de Pikine Guédiawaye, sauf changement de dernière minute. Mooy liñ leen doon wax sànq, parce que sànq balaa ñuy door ne woon naa leen suba procureur bu Pikine bi mooy déglu ñoom Nabou Leye, du bu Dakar bi. Kon Seneweb mu ngi koy doog a bind yaa une minute, mais loolu waxoon naa leen ko sànq. Donc pour vous dire, Lamine Diawo ak Nabou Leye ak Ousseynou Diawo di nijaayu Lamine Diawo ak ñeneen ñëpp, suba lañ leen di yóbbu tribunal bu Pikine. Nee na l'information a été confiée à Seneweb par une source autorisée proche du dossier. Maanaam information bi, ku jege dossier bi, maanaam ku nekk biir DIC lay doon sax, moo ko jox gaay yi. Nee na pour rappel, le danseur Aziz Dabala et Boucar Gano alias ont été atrocement tués, mooy rayoon nañ leen rey ju ñaaw jooju keroog. Ah, mais la gendarmerie nationale bi brigade spéciale Touba, mooy waa gendarmerie nationale ñoo njëkkoon a jàpp ki nga xam ne mooy Lamine Diawo, bañ ko arrêté foofu ca Màggal, ah, Janatu Maxwa, ah, mooy lu xewoon rek ca Touba, affaire yooyu. Donc amul grande chose. Donc daal maanaam gars yi suba lañ leen di jébbal procureur bu Pikine, incha Allah. Nabou Leye bokk na si. Kon yéen ñii doon naan Nabou Leye nekkul garde à vue, baye boo ngeen xam ne Nabou Leye mu ngi woon garde à vue. Yéen ñii doon naan Nabou Leye dañ ko yóbbu woon pour protéger ko, ku ñu yóbbu pour protéger duñ la taqal mënut, suba nar la jébbal procureur. Ne woon naa leen ca samedi ga, Nabou Leye bu amul li nga xam ne mooy sëriñ gu baax dina wuy ji procureur te yàggatul, incha Allah. Mami, nuy naa la kiya. Suba la Nabou Leye di wuy ji procureur, moom ak Lamine Diawo ak nijaayu Lamine Diawo ak yeneen ñaari nit yi si topp, ñoom ñëpp. Donc mu ngi noonu, loolu la ñuy mën a gum wax. Numéro yaayu Aziz jox nañ ma ko léegi, famille bi jox nañ ma ko, mais suba laa koy mën a woo parce que heure bi guddi na. Bu ma ko woowee suba, mooy lu yenn nit ñi nga xam ne bëgg nañ ko dimbali, xool ñoom nan la ñuy organiser pour gars yi ku ba am sa 10 dërëm, sa 2 dërëm pour dimbali ko, parce que seen doole taxu ko demee noonu tamit, yéen ma gën a xam, mais Yàlla baax na. Donc daal de toute façon loolu mooy information bi. Nabou Leye ak gàngooram suba lañ leen di yóbbu tribunal bu Pikine, parce que bu leen fàtte Pikine dafa am tribunal, te jëyee ji tamit foofu la xewee woon. Waaw, jëyee ji foofu la xewee woon te Pikine Technopole. Technopole ak tribunal bi moom c'est benn 5 minutes, soriwul. Donc yooyu information it lañ leen amaloon, waxoon naa leen ko depuis ba ñuy ubbi di dem leen di si delloowaat encore une fois. Seneweb ñëw na ko bind léegi pour vous dire, ñun moom bu ñuy joxe rek day fekk lu wóor la ñuy joxe, parce que ba ñuy commencé newuñu leen gannaaw suba la Nabou Leye lañ koy defeere wala tey si ngoon wala àjjuma, dañ leen ne suba lañ koy defeere, te Yàlla dogal na ni léegi Sénégal tamit ak Seneweb ñoom ñëpp bind nañ ko. Donc ñun dañuy gëstu ba pare, te ñi ñu koy jox wax dëgg fa Yàlla ay kilifa lañu, du ma toog fii di tudd seen tur, mais ñu ngi may seetaan, ñu ngi déglu, ñu ngi bindante woon, parce que xamel bi lu yàgg la, du tey, te du lépp la ñuy wax it. Donc yaakaar naa ni peut-être colonel coach mbala am na ko si bëggoon dolli dara. Coach la yaa doon wax, je pense frère kii bi, je sais pas le temps may xool ndax mu ngi def demande.
Kaliphone. Baal ma, maa ngi fi bëgg yàgg, mais boobu ba léegi xam naa da nga may tëb.
Bisimilah, bisimilah.
Ok, léegi li ma ci bëggoon dolli rek moom mooy que ni da ngeen di calculer tamit ni li nekk ci showbiz bi, parce que tey bu fekkante ni waa ji gaañu ni, da ngay xool ni xam ne lii yàgg nañ ko togg, peut-être togg giñ ko doon togg moo ñoragul woon. Te Sénégal seen showbiz dafa salte, showbizu Sénégal dafa salte. Dañuy delluwaat tuuti, gars yi ñu fàttaliku ni fecckat, waykat, sabarkat ñi nekk ci biir showbiz bi, li ñuy defante ci seen biir ci lu salte te mu nëbbu te nit ñi xamuñu ko, moo ëpp fopp lii feeñ nii.
Dafa am benn jalousie bu nekk ci biir. Lii yëpp jalousie moo ko def, jalousie maanaam fiiraange. Di ànd ak nit ki, yaa ngi koy préparer coup pour rey ko. Yow ak ñi muy ànd ñëpp. You look nice, baby. Ngeen koy préparer pour rey ko. Di ko togg, di ko siiñ bëñ bu weex, di def ay vidéo, di reetaan, di kafak nag moom, bokkandoo ci même salle ci yenn vidéo yi nga xamante ni génn na. Tey bu fekkente ni da ngay xool Nabou Leye mii nga xamante ni Aziz da koo bëgg, def ko ci biir xolam, ba fu mu toog di wax ni sama doom, sama doom, sama doom, sama doom, sama doom, nga xam ne kii am na yéene ci moom. Jàngal la fecc, jox la teraanga, tette la, wan la ni ñuy tere lay waajur, papa ak yaay ak doom. Wallahi wal xasim, kooku mun nga ko fayee leneen lu dul di ko rey. War nga ko mën a fayee leneen, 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 leneen lu dul di gas, di ko gas lu kàmb di ko rey. Boo xoolee vidéo bi nga xamante ni mi ngi jaabante di dem ak i ñëw, moment boobu noonu boo xoolee téléphone bi mu yor di waxtaan rek, di nga xam ne kii mi ngi communiquer ñi nga xamante ni ñoom ñoo def loolu noonu. Parce que mi ngi taxaw di dem ak i ñëw. Déjà moment boobu noonu xam naa mi ngi wax ak gaay naan leen ñi ngi koy génnee, mi ngi dem, mi ngi def nangam. C'est parce que nekkatul ak xelam, ndax def na lu muy def ba noppi, mais réccu nu ko. Sénégal nag dañoo tàmm di bay bayal. Ba affaire bi amee ba léegi doo gis benn musicien wala benn sabarkat wala benn fecckat bu génn wane ci naqaram, def vidéo spéciale wax ci. Amul. Da ngay gis ñoo xamante ni tey bu fekkoon leneen la, ñu borom doole moo génn nangam ak nangam, ñu tàmbalee génn, ah diw de nangam, diw de lii, kenn ku si nekk di si joxe sa grain de sel. Yow ki nga xamante ni yaa moom yéen a bokk même art bi ngeen di def. Boo daan woy mu lay feccal, booy fecc muy ànd ak yow. Su ngeen jugee kenn ku si nekk naan doomu ndey, doomu ndey, kenn ku si nekk fecckat yi ngay gis ñëpp, koo si gis waykat yeeg ñëpp, ku si romb doomu ndey, doomu ndey, doomu ndey, yàlla na la Yàlla defal jàmm, yàlla na Yàlla wéral sa tànk, yàlla na Yàlla wéral sa baat. Te la ngeen di wax yéen seen biir yëpp yeggul si seen xol. Kenn ku si nekk boo sañoon sa moroom dee nga doon ko ci li mu nekk. Ci alalu àdduna, mais nit ñi, est-ce que ñi ngi xalaat? Sincèrement parler, lii dafa lii dafa lii ah. Billahi wal kitaab bi, dañoo waroon daganal Sénégal ku rey ñu rey la. Sénégal loolu lañu waroon daganal, ku rey ñu rey la. Parce que dafa yomb nga jël doomu jàmbur jamate ko ay paaka ba mu dee, génn di manifester wu, ñëw naan ay waa léegi dee na, dee na, waa luy problème bi. Ñii naan ay paasu màggal laa doon ñaan ak nga mel ne yow koo xamante ni yow xar nga rey, xanaa xar sax boo ko reyee sax di nga am sentiment bu nekk ci yow. Kii naan ay dañ koo defaral. Kali du ma téye temps bi lu yàgg, mais sincèrement parler, na justice def liggéeyam ci lii. Nañu jël ay matuwaay ci Sénégal, nañu jël ay matuwaay ci sénégalais yi. Na musiciens yi nga xamante ni fecckat yi nga xamante ni li ñuy wootante seen biir di naan ay doomu ndey ak doomu bàjjan nag lu nekk ñu dugg ci, nañu génn wane seen bopp, wane seen naqar ci lii. Justice jóg ci lii, ñu def ci li ci war. Li ci war nag nekkul ni 5 ans wala 10 ans wala 20 ans lañ lay tëj. Déedéet, ñii nañ leen tëj seen giiru dund, waratuñoo gis jant. Maa ngi lay jaajëfal bu baax, frère.
Merci. Donc dafa mel ni Zeynab Bamba, bu dee kontam bu baax bi la. Zeynab Bamba, ubbil sa micro bu dee moom la.
Waa Kali, xaaral ma wax rek ma wàcca, dama bëgg a lifin rek ma wàcc, dégg nga.
Waaw, man la Kali.
Zeynab, waaw, ok, xaaral Fatima kii kon après mu wàcc vite fait. Fatima, bisimilah. Après kii Zeynab Bamba journaliste la, mu ngi nekkoon Seneweb, mais actuellement dafa yor site boppam, xëy na am na lu mu si bëgg a dooleeg yooyu, ñu déglu ko après.
Sister, bisimilah Fatma.
Ok, jërëjëf. Kali, dafa am ñu doon bind ci anglais rek di laajte few things rek, so ma bëggoon ko wax rek tuuti. Am na ñu doon laajte bu yàggul ne Nabou Leye naka la ci bokkee. Pour tontu ñooñu rek, xanaa dañuy répéter suñ bopp rek, parce que yàgg nañ fi te ñëpp wax nañ rek naka la ci bokkee. Téléphone yi Nabou Leye moo nekkoon ci néeg bi, du noonu la Kali? Moo nekkoon ci appartement bi fi nga xam ne foofu lañu reyee Wally ak Aziz. So the same time bi ñoo rey, the same time boobu téléphone yi Nabou bi mu ngi operate. So loolu leer na. Another thing mooy ne am na ñuy wax ne léegi ñu ngi si bëgg a tuumal di wax borom ñaari tur. Man nag li ma ci bëgg a tontu foofu mooy ñii nii tey ñëpp yaay Aziz Dabala biñ ko yóbboo, li Kali wax, wax na ne xam na leen ñoom ñëpp xariti Aziz lañ. Kon su fekkee foofu lañ bëgg a sukkandeku, lu tax ba ñoo xaritoo moom bu njëkk ba bu yàggaa yàgga, lu tax reyuñ ko woon, defuñ ko liñ ko bëgg a def? Buñ tey buñ jël boppi nit ñi di ko jaxase, di ci bëgg a indi borom ñaari tur yi, loolu dañ ko war a jël tegee ko boor. Looloy suma xalaat ci loolu. Ba tey ñu ngi wax ne dafa am yuñ fekk ci néeg bi mel ni lubricant ak li nga xam ne sex toys, xaw ma loolu naka lañ ko waxee ci French. Loolu tamit bëgg naa cee tontu Kali. Bu leen fàtte ne dañ ne Nabou Leye ci boppam xariti Aziz Dabala la, te ñëpp xam nañ ko, te am na caabi. Jigéen la, ñun ñëpp xam nañ ñun jigéen léegi léegi di nga am jigéen boo xam ne buy sëy ak góor dafay dry, dafay wow. Soo lubricant jigéen dina ko use. Kon buñ tuumal doomi jàmbur bi nga xam ne génn na àddina, ñu bëgg koo ooyee borom ñaari tur. Gannaaw loolu ñu wax yi fi sex toys. Jigéen yi ñu bëree bëri tey ñun mi di ko si Europe bi dañ ñoo call di ñu ñaan sex toys. Kon su fekkee Nabou Leye daf dee dugg kër Aziz Dabala saa yu ko neexee te am caabi, te bu leen fàtte ne wax nañ fi ne Nabou Leye mii kër yaayam ak papaam la dëkka. Bu fekkee ne xale bu yaru la, wala bu fekkee xale bu xam bët la wala xamul bët, kon buy fréquenté góor du ko indi seen kër. Ni Aziz xaritam la tam am fa caabi, suy fréquenté góor, nañ waxante dëgg, dina ko yóbbu kër Aziz, parce que ay xarit dañuy def façon yu mel noonu. Kon foofu su fa yóbboo góor, mun na faa bàyyi lubricant, mun na faa bàyyi sex toys, mun na faa bàyyi lépp loo xam ne jigéen mun na koo jël use ko suy amaa goal time. Kon nag kii dee na, dem na ba pare, ñun ñoo fi des. Nañu fekk ci anam bu rafet. Doomi jàmbur bi dem ba pare, li ko rey moo important, na nit ñi focus si loolu te ñu bàyyi liñ bëgg a jël doomi jàmbur bi taxal ko ci borom ñaari tur. Képp kuy góor léegi tudda ngeen leen borom ñaari tur yi, képp kuy jigéen tuddee ngeen leen caga. Nabou Leye nag moom, bu fekkee moo ko def, man ci loolu lay sukkandiku ba léegi. Bu fekkee moo ko def moom, ah, doy na waar, parce que taaru na, am na talent, she's very young, xale bu ndaw la, tolloogut fu mu amee bay ñàkk. Kon waroon na moo dal rek def nanka nanka, parce que taar gi mu am nii, wax dëgg neex Yàlla, lekkaagut ci ndab bi. Munoon naa gis keneen mu jël ko bugga ko, munoon naa tasee góor gu baax mu defar ko àdduna lu ci biiram. Kon dem ba jaral ko rey nit, li jaru ko fi woon. Waaye Kali, yow tamit yaay gor, parce que gor moo tax mbokk yi tey ñu eeg fii tey di la jox information, di wax ak yow. Yal na la Yàlla fay, bind la tiyaaba bu bëree bëri. Yéen ñëpp ñu fi nekk, maa ngi leen ay ñaanal jàmm. Kon jërëjëf jëf, su fekkee wax naa fi lu nga xam ne waruma koo wax, maa ngi jégalu. Jërëjëf Kaliphone.
Jërëjëf, jërëjëf sister, kontaan nañu vraiment, sa participation am na njëriñ, macha Allah, jërëjëf. Nuyu ñu mbokk yi.
Kali Doguma.